Yaa ngi lekk te lekkaguma.
Waaw, mën ngaa xam. Salaamaaleykum mbokk àdduna, salaamaaleykum mbokk Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si yéen ñaan, di wax ne émission bi nga xam ne moom la ñuy wax Nit ku Nite, tey ñëwaat na ci benn tomb bu am solo. Ñu daan ko dégg waaye daaw ñu gis garab gi. Alioune, tey ñëw nañ fii ci garab gu rëy gii nga xam ne moom la olof tuddee dambal. Dambal nag, bu ko nit ñi waxee, amuñu weneen tur bu ko mën a remplacer, moo tax noonu lañ ko xamee, moo tax it noonu lañ koy wooyee. Garab gii moo tudd dambal. Kon nag tey bisimilah, ñëw nañ ci garab gi, loo ci wax léew?
Jaajëf. Kon mbokk yi, tey garab googu di dambal moom la ñuy waxtaane ak lan nga xam si yëpp aju na ci, lan moo ci nekk, lan la ci nit mën a bénéficié wu, ni ñu koy defee ci Nit ku Nite. Bëgg leen wax lépp loo xam si njëriñu askan wi la. Alaaj Malick, lan moo tax nga jël garab gi di commencé lekk ni? Ndax garab gu ñuy lekk la wala nekkul garab gu ñuy lekk?
Jërëjëf Alioune, garab gi garab gu ñuy lekk la, muy garab gu doy waar, garab goo xam di bal ñàkk koo xam wóorul. Boo gisee ma dagg ko tàmbalee lekk, damaa xam njariñ te yombu ma, te comme ñaan nan ba waa ji dimbali ñu ba dugg fi, nañ profité rek. Xam naa ne problème bi kay mooy bu ko nit ñi soxlaa, laaj ñu ko fan lañ ko jëlee ñun, ndax Ndakaaru gi yëpp tey buñ xëyee ba ngoon jot gis nga ko, ñu ngi koy door a trouvé. Kon ñëw nañ tey ci garab goo xamante moom la olof tuddee dambal. Dambal nag, buñ ko waxee, garab goo xam ne dafa bari symbole, li tàmbalee ci xob bi, reen bi, xas bi ak doom bii ma téye. Lépp loo bëgg a yokk, lii daf la ciy dimbale. Da nga dégg ñi ñu naan yokk awra, yokk awra. Dégg la, yokk awra mën naa nekk, mën naa nekk ci garab bi, waaye dafa am ay composants, waaye dafa gënul nag, gënul, te nit ñi dañoo soxla lool lu yokk seen awra. Waaye garab bi mën na see sukkandiku pour maanaam la nga soxla mu am. Waaye yokk awra bi nag du caagéenug maanaam day jóge ci état bu 20 centimètres dem ci 30 centimètres, déedéet, demul noonu. Dafay loo xamante maanaam booy sëy, sidit yi dana génn, waaye boo noppee mën naa delluwaat. Waaye day tax góor am doole lool ci kattanu sëy. Ñu bari xam nañ ko ci. Muy garab goo xamante bi nag, nit ñi xam nañ ko nag, waaye bu Yàlla atee nga bëgg koo jëfandikoo, xam naa ne du mën a wax lépp, ndax bu ñu waxee lépp rek dina xaw a doy waar. Bu Yàlla atee nga am doom bii, da nga koy daggate par 4 centimètres. Su ko defee, boo ko daggatee par 4 centimètres, nga fexe ba am litre Evian, nga xooj ko ci. Soo ko xoojee, bu la neexee mën ngaa tàngal ndox mi nag ba mu tàng, nga sotti ko ci, di ko naan suba, midi ak ngoon, mu ñetti yoon par bis. Gis nga Alioune, kii koo jàppoo maanaam wàllu sëy moom leen ngay waxati, waaye dootoo waxati wàllu sëy.
Est-ce que du moom la gars yi kon ni nga ko waxee léegi, moom lañ daan jël di ko jëfandikoo ci wàllum yokkum awra ak yu mel noonu? Ndiki garab googu wax nga ko, am na ay danger yu ci nekk, mais souvent dañuy gis nit ñi tamit am na loo xam si mën nañ ko ci def, loo xam si bokkul ak loolu nga xam si moom moo di yokku awra.
Xam nga nit ñi dañ ko booleeg, buñ ko dëbbee sungu si ba mokk, dañ ko booleeg graisse mbëtt, di ko diw ci awraw ku góor ki. Dana tax awraw ku góor ki gën a am doole, day tax mu gën a gudd tam. Waaw, lii sungufam dañ ko koy def. Dëgg la, lu wér la nag. Xam nga nag ñaare looy wedd boo ko xamul nag mën nga ko weddi, waaye amul sikki sàkk.
Lan moo tax nga ni gënul, ni am na ba pare ni gënul?
Waaw kay, li tax gënul mooy xam nga sunu borom du cuune, Aliou, sunu borom du cuune. Ñaare lu mu sàkk ba jox la ko, xamal nga loolu nga tollool. Lu mu seet ba jox la ko rek, loolu nga tolleel. Léegi nag bu fekkee ne xeeb nga loolu, mënees nga koo jaare fii. Mi ngi mel ne ni la Yàlla sàkkee nga nekk nit ku ñuul, bu la neexee xeesal, doo xees. Est-ce que tax nga nekk nit ku xees? Garab gi noonu la mel ci fexe ba avancé awra. Mën na ko, mën naa fexe tam ba maanaam jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg ginnaaw gu yaatu, ginnaaw gu xumb, li nga xam ne moom la ñuy wax ans, kii mën nga cee jaar. Bu boobaa tam yaa ngi koy boole karité. Des na am na lu ñuy wax tullukuuna.
Moom nga koy siimee, sooy tëdd nga di ko frotter ci sa awra yi ci ginnaaw gi. Ñi nga xam ne dañoo bëgg ans, parce que jigéen ñi loolu dañ ko bëgg lool, lii leen tax mu daal di yokk.
Mais gënul.
Waaye loolu sax mën naa am mooy tane.
Moo tane bu góor.
Bu góor bi, parce que bu góor bi la may tiital mooy mbir mu dem ba mu jàpp ne war naa mën a wàññi ko, te boobaa xam-xam boobu man awma ko, waaye wéer na ma ne ku jàppoo lii moom kanam gi na yokk. Loolu moom awma ci sikki sàkk, ndax fi mu ne boo xoolee cëggam doom bi tollu nii de, doom bi day gën a gudd di gën a def nii. Fi ne boo xoolee cëgg bii maanaam gis nga ne muy tàmbalee day wàcc rek. Garab gu mën a meññ la, waaye garab gu mën a yokku ki la, moo cëgg guy ñoo tolloo, waaye moo gën a mën a yokku cëgg guy. Muy garab goo xam itam ba tey xob yii dina ci faj li ñuy wax ndoxu siti, dina raxas biir, dina génne kurobat. Waaye xoj boobaa da ngay def maanaam da ngay invisi rek, tàngal ndox xooj ko ca di ko naan. Bi ci topp mooy doom bi ba tey kaaraange la ci kër. Comme tey jii nga am doom bi sànni ko sa ronal, seytaane du fa jaar, garab gi seytaane yabu ko. Yaa ngi dégg. Beneen bi ci topp mooy li ñuy wax mauvaise haleine, lii xob yi dina ko faj, muy gémmiñ yi nga xam ne day xasaw, moo xam day jóge ci bàq ga, moo xam dafa jóge ci bëñ ya, kii da koy faj. Bi ci topp mooy maanaam bu Yàlla atee itam ba tey doom yi bu la neexee nga boole ko ak yeeli nag, ut koo yi nag lu bari boole ko ci di ko lekk, dina tax itam awra wa gën a dëgër, ndax li muy composé moo bari.
Composé daal bari na. El Hadj Malick, wax nga ko, garab gaa ngi nii, mu mel ne garab gi dafa mel ne suñ ko xoolee bariwul. Bariwul ndax wax nga ko, wër nañ lu bëree bëri door fee egsi. Tey lu waral garab yu mel nii xëy na tumranke fii ci biir Dakar surtout, lu gaa yi xamul la wala daal lu tax mu tumranke?
Waaw, xam nga garab nit ñi am na yu ñu xam, dafa am yu gën a siiw, am yu làqu. Doon garab yi bari na ci ñoo xam ne boo leen laajoon dambal dañuy def ne da ngeen di saaga wala da ngay saboté. Siiwul, bariwul. Du garab goo xamante ni nit ñi ñi ngi koy saxal ngir yokku nit ñi gën ko mën a jëriñoo, bariwul. Fi noonu nii boo xoolee produit bi bariwul, par benn benn nga koy gis, même boo demee ci forêt yi sax par benn wala ñaar nga fay gis. Pour nga gisaat ko faaw nga dox lu sori ndax latewu fi, waaye njëriñam dafa bari. Te garab ga loo goo xam ne maanaam ni muy meññee néew ne garab koy meññee, moo guy ñoo bokk nu ñuy meññee. Seeni doom dafay rëy, gudd, wàcc, bari bari gàjjan. Lii mooy gàjjan bi. Gis ne kon daanaka moo guy sorewul, waaye njëriñam nag daanaka lu ci ëpp ci wàllu sëy la. Su loolu jógee nag, xob yi amati solo lool. Aliou, xob yi fi noonu nii boo xoolee xob yaa ngi nii si suuf. Am na ñoo xam ne mën nañu ñëw rek for raxas ndox mi ba mu raxas ko ba mu set, ñu xooj ko di ko naan. Am na ñoo xam ne dañuy baxal ndox mi ba mu baax, ñu xooj ci maanaam xob yi di ko naan, ndax la muy def ci yaram moo ëpp lam du def ci yaram. Waaye garab yu mel nii waxtaanee ko lu tax mu baax dana tax nit ñi seen jàngoro yi wàññi ko. Bari na ordonnance bu 40,000 bii nga jël ko moo gën fuuf ordonnance boobu nga jël. Kon mag ñi daan nañ ko lekk comme ni mooy def nii, booy tàmbali day wex, waaye du mujjee wex, day commencé neex. Bu ko defee mag ñi daan ko baxal di ko def comme kenkeliba, di ko naan suba teel. Bu ndemee bay tëdd ñu naan ko, dina def dina dimbali itam nit ci tension boo xam ne day yéeg, garab gi dina ci dimbale. Bi ci topp mooy xale bi nga xamante bi dafa xiiboon, maanaam ba tey xob yi baax na ci moom, mu di ko naan. Bu ko dee naan rek di nga gis xiibonte gi dina daal deñ. Baal. Beneen bi ci topp mooy garab la goo xam ne itam maanaam bu Yàlla attee nga am xob yi, am na ci alxuraan loo xam ne da nga koy bind. Soo ko ci bindee moom nga koy maanaam moom nga koy toggee, moom nga koy boolee. Parce que boo demee ci alxuraan dafa bari lu Yàlla wax ci wàllu kattan, ina xiwata maanaam xuwata ci wàllu kattan bari na, ndax bu ma ko commencé lim de mën naa am juumte dina am te loolu du gën. Waaye képp koo xam ne bëgg ngaa jëfandikoo kattan goo xam ne maanaam dund sa maanaam dina dund dina dox, da ngay laajte ba fexe ba nga am ci maanaam ñaari takk ci xob yi, nga seet ñi nga xamante maanaam mën màcc nañ ci bind, ñu bindal la li Yàlla wax ci wàllu kattan, Parce que kattan yi bari na lool, ay étape étape la. Fi Yàlla waxee ci wàllu xuwa, ñu bind la ko ba mu bari, ñu bind la cent saar yi, maanaam ñu koy répété 114 114 114. Su ko defee nag nga jël xob yi tàng ko ba mu tàng, nga jël saafara sotti ci di ko naan. Kooku nit yi bu demee ba Yàlla àtte na mënul sëy, ab sëyam dina dekkiwaat, ab sëyam dina dekkiwaat. Yooyu yëpp nag am na solo, waaye bari na jigéen ñoo xam tam duñu yëg bànneexu sëy. Kii mën ko ci amee ba tey.
Ci garab Garab gi moom xanaa moom El Hadj Malick ci wàllu sëy la quoi.
Garab gi. Ci ëpp ci wàllu sëy am na kaaraange naam, waaye dañ koy mujjee. Bari na jigéen ñoo xamante ni maanaam da ngay dégg ñu ne duñu yëg bànneexu sëy, te dafa loolu feebar la, loolu yaa reenaa ak rab.
Ñu bëree bëri bu ñu lay wax dañ naan ay rab ak affaire moo jàpp sa jabar ba.
Xam nga bànneexu sëy dafa bari lu koy joxe. Da ngay gis ñoo xam ni dañuy jóge ci ak siif, góor leen siif, ñu joxe fa góor suur, waaw, ñu joxe fa maanaam bañ lépp sëy, ndax jëfin ba la. Ñaareel bi nga gis koo xam ne maanaam nan ko nan sëy ak moom mooy tax mu ragal góor, doxe fa bañ góor, doxe fa yaram wi yëgatut maanaam sëy. Léegi nag bu Yàlla attee jigéen ju mel noonu, xob yi bu fekkee ne Yàlla att na ko mu am ko, daf koy baxal ba tey mën naa ut lu toll ci ngëbu loxoom ba mu fees ci xob yi, mooy comme nii mu witti ci ba am ngëb, ngëb mooy loxoom ba mu fees. Su ko defee bu baxalee ndox mi ba mu bax, waaye ñoom ñaar duñ ànd bax nag, day baxal ndox mi ba mu bax. Su ko defee mu jël xob yi def ca. Su koy naan day ut ñaari kuddu lem sotti ci kaas, sotti yëngal, daal koy naan. Nu mu koy naanee mooy suba laata muy ndëkki ak laata muy reer. Bu ko defee lu toll ci 21 jours, yëg-yëg boobu dina commencé di ñëw ci moom. Su fekkee ne tam dafa dem a dem ba amutut maanaam bànneex boo xam ne maanaam du yëg, nga xam ne maanaam kanam gi amut ndox, da koy joxe. Boo tam lii baax na ci, mën na koy lelli nam defoon lii rek mu defaat ko loolu di ko naanee noonu. Bu boobaa loolee itam dina daal di ñëw. Su fekkee ne mën na ko boole gerte ak nooflaay ba tey ci la gën a gaawati, ndax lii itam ñi nga xam ne amuñu maniyu bu doy ci góor moo xam ci jigéen, mën nañu ut gerte nooflaay, mooy gerte bu mokk bi, mooy nooflaay, moom la ñuy wax nooflaay. Xam naa ne yow xamoo nooflaay, waaw.
Ay dëkk laa ci xam.
Gerte bu mokk bi moom la ñuy wax nooflaay. Su ko defee lii da nga koy xoos, boole ko gerte nooflaay bi, baxal ko ba mu bax. Boo ko dee naan di nga am ay ferñeent yi man yu am na tam ñu koy boole ndiir. Ndiir xam nga ko, ndiir daa nga ko lekk di, waaw. Am na ñu koy boole ndiir, boole ko garab gii. Su ko defee togg ko, togg ndox mi ba mu bax, ñu sotti ko ci, bàyyi ba mu kii rek, ñu ko di ko naan. Waaye ndiir bu baax da nga koy dëbb, da nga koy dëbb. Su ko defee nag mën ngaa def lu ñuy wax xent. Soo paree nag di ko naan, maanaam kuddu, boole ko kuddu lem, jaxase ko ak moom di ko naan suba ak ngoon.
Kon mbokk yi, loolu mooy tey li nga xam si moom moo di la ñuy waxtaanee, muy garab gi ni ko El Hadj Malick waxee, bëri na ay njariñ yu ci nekk. Wax na ko tamit, waaye tamit ñi nga xam si daal dañ koy jëfandikoo lu ci ëpp, ni mu ko waxee, ci wàllum kàttanu sëy lañ koy jëfandikoo. Mbokk yi, loolu lañ leen di toppal saa su ne ak El Hadj Malick mu ñuy faram-fàcceel lenn ci li nga xam si xëy na ay garab la yu nekk ci réew mi, El Hadj Malick, te ñu bëree bëri xamuñu ko. Donc mën nga dëkk ak moom sax xam ni am na ay maanaam ay ngëneel yoo xam si garab gi am na ko, mais doo ko am. El Hadj Malick, xam naa damay ñëw ci benn laaj. Dama gis ni bii nii dafa verte te yow yaa ngi koy lekk nii, mais bu ñu xoolee ci biir ci kaw garab gi tamit am na boo xam si bii dafa àggul ci ñor wala bële moom moo ñor ba nga xam si moom àgg na ci waaw, maanaam bii dafa jaune, bii verte. Ñoom ñaar différence bi dafa am ci tey ku ko bëggoon a jëriñoo jëfandikoo, day jël bu jaune bi wala day jël bu verte bi nga yor?
Waaw, bu mat sëkk bi, xam nga lii la ñuy wax caatu meññet. Caatu meññet mooy meññet gu ndaw. Gënul sax nga di ko jëfandikoo meññet gu ndaw, ndax bàyyi ba mu mat, lu mat yemut ak lu matut. Waaye xam nga damay ñemeloo nit ñi rek, wax ne leen ne lii lu ñuy lekk la, ndax bu amoon danger man du ma ko lekk, te gis nga sànq maa ngi koy lekk, parce que lépp looy wax it day fekk yow nga teg ci sa loxo ba pare. Su fekkee ne xam ngi amutam, Du ma ko ñemee lekk. Kon dama lay xamal ne la rek maanaam lii lees di lekk la. Fruit bi fruit la comme fruit comme ni ko nit ñi xamee rek, waaye du fruit bu nit ñi yàpp. Xam nga nit ñi bari na garab yoo xamante bi maanaam dañ koy.
Tey moom bu doon garab pomme maa la ci njëkk a lekk.
Waaw, yow xam nga pomme nga gën a xam. Xam naa ne ñu sant Sekk moom bu ñu déggee, waaye lii moom ñu sant Sekk li ñu mën a lekk.
Ñemewuñ.
Lii fi leen ko bàyyi. Lii moom gisaguma ku sant Sekk di ko xam, waaye man dama leen di jublu si xamal na leen rek lii garab la comme banaana, garab la comme pomme, garab la comme buy, lépp ci biir la jëm. Teraangay doomu aadama la. Léegi nag dafa am bu mat ak bu matul. Lii bu maanaam àggugul ci mat, waaye yi mat boo ko xoolee forme bi gis nga nii lay toll, gis nga ko day xaw a gudd, maanaam mu commencé soppi ko, parce que lu vert loo gis rek ñaare ñor gi day des. Léegi nag bu couleur bi matee sëkk day mel ne leget, kon noonu lay mel. Su ko defee nag léegi amul danger, du garabu danger, naan gi amul danger, kon lépp njëriñ la. Waaw, kon nan mënees na koo jëriñoo. Su ko defee nag léegi itam reen bi yombul, garab gi itam aussi du sax ci kekk. Kekk mooy fu dëgër. Garab gi foo ko fekk aussi ci gannuuf lay sax, fu nooy rek lay sax. Du garab goo xam itam maanaam mu sax fa yeneen garab di ko wétali du yomb, ndax garab la gu fiir, garab la gu fiir. Kon njëriñam nag li ci nekk kenn mën na koo limal.
Mais El Hadj Malick, mu mel ne tamit garab gi bu ñu xoolee dafa mel ne ñu bëree bëri wax nga ko ñemewuñ ko ba fi ñu nekk nii sax. Boo xoolee dafa mel ne dañ ko utal genre ñàkk pour ñàkk ko, ndax comme ni nga ko waxee rek xëy na am na ay gàllan yoo xam si nit mën na cee def nit ba gàllankoor ko. Est-ce que loolu tamit taxul bi ñu gisee garab gi fii tamit maanaam pour dugg feek am fe accès yombul?
Xam nga li waral loolu sax mooy du jëmmi garab gi moom moo dansé, c'est-à-dire dañoo xam ne garab gi bariwul Sénégal, te ni koy nit ñi wittee dafa bari, te mun noon garab goo xam ne tam garabu bayre la. Boo tuddee tur wi rek ñëpp seen xel yi commencé sori, waaye ni ko góor ñi soxlaa itam noonu la ko jigéen ñi soxlaa, waaye ni ko góor ñi soxlaa itam jigéen ñi soxlaa ko noonu la ko jur gi soxlaa. Waaw, ndax am na solo lool ci jur, lu mel ni nag, lu mel ni xar, lu mel ni fas, lii baax na ci moom, ndax lu ci nekk rek garab la goo xam ne day yokk. Waaw, bu doon tey jii da ngaa yoroon mbote xar, nga bëgg mbote mi suur, màggaay bi gaaw, lii tam mën nga cee dox.
Ni muy doxee ci ngóoro góor tamit.
Moom day yokk, garab guy yokk la, du garab goo xam ne man dafa maandu. Garab yu maandu yi bokkutoo garab yi, garab yi moom noo ko doxalee te xam ko day yokk ci loolu. Kon nag bokk na ci garab yoo xamante maanaam bariwul Sénégal, ba tax na ñii sàmmanteeg moom defal ko barbar, ndax bari na ñoo xamante bi dañ koy daw di ko ut si fii, ndax fi mu doon nii boo xoolee bokk na ci garab yi gën a seer, ndax man daanaa ko jëndee bii, daanaa ko jëndee benn bu nekk, doom bu nekk daanaa ko jëndee 2000. Kon xam nga ne garab bu seer la, ndax moo gën a seer pom, te pom moo gën a neex, waaye la muy jariñ daanaka lu bari pom du ko def. Kon te nit ñi dañoo toll ci étape boo xamante maanaam seen yitte rek lañ xam, moo tax ñu utal ko barbar ngir jafeel ko. Gis nga bi ñuy laata dugg waa ji jàpp na ne sax noo ñëw pour sàkk si doom yi, waaye ñun dana ko dañooy def pour documentaire rek, pour xamal nit ñi garab la bu tumburanke ci Sénégal, waaye garab bu am solo la, garab bu bari symbole.
El Hadj Malick, yéen ñi nga xam si yéen a xam surtout ci wàllu garab yooyu, tey est-ce que jotul comme am na maanaam njariñ lu bëree bëri yoo xam si nekk na ci tey garab yu mel nii lu waroon a bëri ci réew mi la, nit ñi man ci jariñoo? Tey tamit xëy na danger bu ci nekk nit ñi di ci génn di ko maanaam di ko wax nit ñi bañ mën ko xam. Lan moo waral ba léegi tamit loolu mënaguñ ko gis?
Waa xam nga nee naa la sànq, xam nga boo xoolee maanaam du ñëpp am xolub leeral. Xam nga doomu aadama fiiraange dafa yomb ci moom, leeral du ñëpp am xol bi. Te itam fii jamono toll nit kuy sàkk maanaam kuy jël temps di ko baaxee askan wi, boo ko doon wër du bari. Li ñu xam li Sëñ Tuubaa waxaan ci xasaayitam googu rek, isbaana jahran annama suyuxu haza zamanu julloom fuxooxu, mooy ñu bari dañuy mbëpptal këpptal nag, mooy këpptal ndax picc yi ban dugg ci biir bool bi, jubluwoo picc, waaw, nga xëcc buum gi, bant bi këpp këpp bool bi ci kaw picc yi. Boo ñëwee da ngay génne di kuttu di sànni, boo paree suqi ko defar ko. Ñu bari mën nañoo woo nit ñi ci seen bopp jariñoo leen.
Waaye nag laabirante mooy fexe ba lu ci nekk lu nit ñi xamul nga fexe ba leeral ko, terewut lay sa wërsëg da nga ko jot. Kon nag garab la, garab gaa ngi nii, muy garab gu naqaree am, waaye garab gu baax ci wàllu sëy, foo ci xalaat mën na ko paase. Kon mi ngi ci réew mi, nekk sax ci biir Dakar, ci biir ville bi, waaye nekk loo xamante ni bi ñu koy waat laata amit jafe nañu lool. Kon na ko ñëpp xamee noonu, ku ko gis xam ne garab gi daal garab gu bari njëriñ la. Xob bi, xas bi, doom bi, reen bi, amul lenn lu ci amul njëriñ.
Malick, tey garab gii nit ku nitee, maanaam amatina beneen façon garab boo xam si ñëw nga leeralaat ko nit ñi ba tey ku ci nekk ci ñun mën a xam gis sa bopp, waaye tamit xam sa bopp bu baax a baax ci garab googu.
Ndeysaan. Waaw Alioune, comme ni nga ko waxee woon rek, xam nga waaw na déet rek, gor moom waaw waawam la, déet déetal la. Soo gisee coono yi ñuy def pour askan wi rek la, coono yi ñuy def pour askan wi ñun xam nañ ko pare, waaye askan wi gën koo xam, gën cee mën a gindiku. Bu ko defee kenn ku am yitte boo ko déggee mën cee jariñu, waaye itam fexe ba am ko, ndax lépp loo xam ne maanaam dina la sawarloo ci kër, maanaam def ko ayut. Jigéen nag lépp lu yokk taaram tam yaakaar naa def ko ayut. Li bon nag mooy ëppal, ëppal moo bon. Waaye nag nan xam ne daal garab yii ci suñu réew la sax, garab yi ñoo koy jëfandikoo, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kenn ku ci nekk la ngay faj ma nga sax nekk ak yow, garab ya sax nekk ak yow environnement ba, garab yooyee booy fay fajoo cooca. Kon defe naa ne kon moo tax ñu ñëw rek indi ak yéen ay tomb ngeen fas yéenee topp rek, te ñuy ñaanal ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm, waaye di ñaan waa bitim réew suñu borom defal leen jàmm.